Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Laabire gi nag mi ngi jëm ci recensement bi nga xam ne moom lañ dëggoon, muy lu am solo ci aw askan, rawatina nag askan woo xam ne dafa bëgg ab état, ab état taxawu ko. Kon rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax recensement dafay déterminer lu baree bari ci dundu askan bi, ndax jàpp nañ ne suñ defee recensement bi mën naa am bala ñu ko defaat dans 10 ans, muy deux mille presque 33. Kon jàpp naa ne li nga xam ne askan wi moom la ñu war a xam mooy xam ne recensement lu am solo la, ndax mooy déterminer lu bari ci sunu dund. Nit ñi nag ñu bari ci ñoom da nga leen di laaj seenu njaboot, duñ ko nangoo wax. Te pourtant de ni ñuy génnee muurum koor rek la ñu war a recensé. Muurum koor ñi koy génne ñëpp dañuy xool nombre de personnes bi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi te ñu war leen a dundal, seenu dund war ko, ñu génne ko muurum koor. Kon recensement bi noonu rek la war a demee. Képp ko war a génneel muurum koor rek war nañ ko recenser. Donc loolu suñ ko amee, suñ ko xamee rek, jafe-jafe du am. Dëkk bu sell bi di Touba nag, nii ñu bindoo tey ci li nga xam ne nii mooy liste électorale yi, nga xam ne ñëpp dañ ko def sacerdoce, nga dañoo jóg taxaw tem pour dund, parce que dañoo xam ne ab population dafa am lu ko war ci am réewam, comme aussi ab état ni mu amee lu ko war ci population, ñoom ñëpp ñu taxaw bindu mbind moo xam ne nii mu extraordinaire la. Noonu la ñu war a taxawee itam recensement yi, ndax dëkk bu toll ni Touba, ñu naan 2 millions de personnes la, ñu naan 3 millions de personnes la. Prenons un exemple, Touba nekk 3 millions de personnes. Loolu dañ ko war a démontrer ci recensement yi, ndax démontrer gi dafay am solo. Li tax mu am solo mooy Touba suñu nee 3 millions de personnes la, mooy Touba war naa am 300 postes de santé. Suñu nee Touba 3 millions de personnes la, Touba war naa am 5 wala 6 hôpitaux. Suñu nee Touba 3 millions de personnes la, war naa am lu mu gàtt gàtt ñett wala ñeent wala juróomi district sanitaire. Te loolu kenn ku ne xam na ne jafe-jafe yi ñu am rek seulement ci wàllu hôpital rek jar na nit ñi taxaw pour recenser wu. Ndax su fekkee Touba nañ 3 millions de personnes lañ, war a am 300 postes de santé, war a am 4 districts sanitaires, war a am lu tollu 10 centres de santé, loolu daf ñuy permettre ñu respecter li ñuy wax pyramide sanitaire. Ki feebar mën a faju ci poste de santé, su jógee ci poste de santé ba, su ko munta satisfaire mu dem ci centre de santé ba, su ko munta satisfaire mu dem ci hôpital ba, su ko munta satisfaire ñu doon dem ci évacuation. Loolu nag li koy permettre mooy ñu dëggal suñu bopp ci recensement yi, wax ni ñu toll. Loolu sax am na leneen li muy am am solo, am na lu ko gën a am solo. Réew mi li ñuy wax pétrole dugg na fi, lu ñuy wax gaz dugg na fi, am na lu ñuy wax itam fonds minier du mi ngi fi. Loolu suñ koy séddalee, ñi ngi koy séddalee ci kenn ku nekk ni nga toll. Suñ nanguwuta nag recensé wu, ñu dem ba fonds pétrole bi génn, fonds gasoil bi génn, fonds nangam bi génn, suñ koy séddalee itam ni ñu koy séddalee mooy jox nu lu néew te fekk lu bari la ñu war a am. Nit nag su fekkee dafa war a am lu bari, ñu jox ko lu néew, te jox gi ñu ko jox lu néew ci moom dong moo ko waral, loolu lu mat a xoolaat la. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci recensement bi, nit ñi nañ bindu. Dëkk bu toll ni Touba ñuy wax 3 millions de personnes, suñ bindu woon dëgg-dëgg lu mu gàtt gàtt gàtt, Touba war naa mën a génne 1 million 500 mille électeurs. 1 million 500 mille électeurs nag su ko dëkk bi génnee dafay nekk grand électeur. Déjà nous sommes des grands électeurs parce que baat bi la, baat bi may nañu nekk grand électeur. Waaye ginnaaw baat bi may nañu ñu nekk grand électeur nag, war nañoo fexe ba fexe nag ba suñ taxawaay itam may ñu bokk nekk grand électeur. Ndax suñ nekkee grand électeur ci baat bi, nekk grand électeur ci taxawaay bi, ah su boobaa nag yaakaar naa li gone naan ñooy bañ nooy bañ. Waaye recensement bi loolu moo koy déterminer, mooy tax ñu xam infrastructure yi war a am Touba ñaata la. Même commune bi ñu tey nga xam ne ni 100 personnes ñoo fi nekk, nga xam ne ay conseillers lañu leen di wooyee, suñ demoon tey ba ñu déterminer exactement ñaata nit lañ doon, mën na koo yokk. Kon nit ñi nañ taxaw ci recensement bi. Recensement bi suñu njariñ la, defuñu ko pour état. Li ñuy bañ a compter njaboot gi nag, njaboot gi Yàllaa ko yor, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Kenn ku ne suñ ñëwee ci yow daal di recensé wu, na nga fexe ba sooy recensé ak sa njaboot, ñi ngay génnee muurum koor na nga ko limee sa njaboot. Yàlla mi am jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla bool na taxaw, gën fee yàggal nag sëñ Mountakha Bachir ak njaboot gi ak njaboot gépp. Waaye lu mën a xew daal, taxawaay jot na ci wàllu recensement. Nii ngeen taxawee ci inscription électorale yi, taxawee leen ko ci recensement bi. Suñ ko defee liñ bëgg danañ ko am ci saayir, te saayir si mooy lii, baatin bi nag moom sëñ bee ko yor.
Yal na Yàlla boole dimbali ah.
Service commercial Mbacke Kadior TV pour seeni publicité.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.